Bërëb bi nga xanaa sant Yàlla rek, ñu julli ci Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di sant Yàlla bu baax, ndax man xaw ma ci dara. Man nee dama doon dem suñu kër rek, nee ne ma nga ñëw gunge ma ca daara ji. Ba ma demee sama kër rakk bi téye na ma ndogu, man ko duma dem ndax dama am fu ma ànd ak nen. Yàllaa ma ci boole tey. Lii moom dafa neex, lii moom dafa neex, bu ci bokk sax dafa neex, waxuma laa koo xam ne kii fii la. Ñu sant Yàlla rek. Ay ma ko waroon def te yéen ngay xale def ko, ah, te war ngeen def lu nekk lu neexu Yàlla, lu ngeen war ngeen koo def te defu leen ko, yéen a jëm ci yoonu Yàlla ak yoonu Alxuraan. Ah, di leen sant, leen gërëm rek.
Yaay bokk di ndeyu daara fii ci Cambérène, mama, dalal ak jàmm.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Di leen wax ne kontaan nañ trop ci teewaay bi ñu fi teew. Di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla may leen fan yu gudd yu ànd ak wér gi yaram, ba yéene bi ngeen am ci Alxuraanu Karim, Yàlla may leen lu raw seen jot. Man nag su ma àndee ngeen sax damay rus, ndax li tax may rus mooy damay xam ne yéen a ma gën a baax daal. Lu ma def dama koy xeeb, ndax yéen ay xale ngeen. Ba pare amoon feneen fu ngeen jëm te jëmu leen fa, ngeen takkaayu jëm ci Alxuraanu Karim. Kon man su ma ci nekkee ba nekk ak yéen, damay mujj wàcce sama bopp, jàpp ne yéen a ma gën a baax, ndax man mag laa. Mag moom amul fenn fu mu jëm fu dul ci kër Yàlla rek. Man pour ma jëm ci Yàlla, Yàlla neexal ma ci, mais yéen da ngeen am feneen fu ngeen mën a aw leen. Moo tax man dama leen a nawloo trop, fonk leen trop, teg leen place yoo xam ne kilifa yu diine yee kilifa yu aada yi fi leen nit ñi teg, man falaa leen, parce que tam loolu dafa am solo trop, ndax campagne la rek, te campagne jëmale ci Alxuraan defe naa ne du doy.
Daanaka lan nga ci jàngat at yi ci gannaaw ak atum ren bi?
Waaw, affaire bi moom sant Yàlla rek. Boo seetloo lañ ci jàngat lenn lu dul yokkute, parce que buñ seetloo am na 4 at ci ginnaaw bañ koy soog a tàmbali, demeewul woon nii, membre yi sax bëreewul woon nii. Da ngay gis dañuy ñëw bu taxalee bés bi, ñu ñëw ci jour bi mu metti loolu pour sax ñu amal bés bi, ndax am ci tiitange, mais Yàlla doon na ci def xewal. Mais gis nañ nag ni ren macha Allah dafa gis nañ ci yokkute bu wér a wér. Slogan bi muy def te Yàlla tax, mbir mi def te Yàlla tax. Gisoo booy def te xaaroo ci leneen en retour lu dul yow da nga def rek te Yàlla tax, buy ñëw sax da lay bett.
Avant tout d'abord, je salue l'engagement de ces gens-là de l'association APE, je veux dire Association pour la femme. En tout cas, c'est une bonne initiative, c'est une initiative à saluer, puis c'est une initiative vraiment, personnellement, que je salue. Et puis
Mat na tamit geste bu baax, c'est à féliciter daal. Ci kaw ci kanam rek, Yàlla na Yàlla fay.
Non, geste bu nice la, c'est à saluer vraiment, parce que bon, lépp lu dul social rek duy teggin quoi. Li waas ñu naan lu dul diine duy teggin, lii mooy teggin.
Waa affaire yi ñu ngi siy kontaan, di ko rafetlu, di ñaan lu ñuy def ren déwén ñu def lu ko ëpp, ak di kontaan yow mi nga xamante ne yaa woote fii nii, nga def ko bu loo man ren, bu déwénee nga mën lu ko ëpp, affaire yi gën a dëgër, gën a baax. Peace.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yokk, ñu koy def ay déwén déwén incha Allah.
Li ci am solo mooy def ko te Yàlla tax rek, te loolu moo ci gën a am solo, te loolu lañ ciy jublu, te loolu moo tax ñu ko ciy def, di ko def ci xol jaam yi daal. Waaw, moo tax loolu daal dañ ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla daal am ci lépp luñ ci am tamit, lépp ñu doon saawaan baaraan daal incha Allah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam, te Yàlla nañu Yàlla aar comme ni mu aaree Kaaba gi Maqaama Ibrahima. Jërëjëf.
La tey ñu ngi leen dalal ci internat bi ñu naan internat Ahmadou Cheikhouna Niang. Bu fekkee yéen a ngi koy gis bu baax, fii la waa Ànd Doon Benn daal di def seen mission wu tey, mooy seen journée de distribution de ndogu yi. Tey Ànd Doon Benn di ay association yu regroupé wu nekk dans le social, l'aspect humanitaire moo leen ñor, loolu rek moo leen tax a jóg. Koor gi nag vraiment ñu ne rafet na loolu, ñu ñëw ci da internat Cheikhouna Niang bi, ñëw indi si ndogu. Looloo ñu fi dajale bisum tey ji. Xanaa ñu daal di egg ci biir, ci kanam tuuti ñu eggal li ci des.